Ku ci ku ne xam na ne kër yi ni mu du bindoo ci Sénégal, proximité la àndal, kër yi xat nañu. Daf nijaay yaa ngi ci biir, tonton saay-saay yi, yeneen ak yeneen yi ci biir. Xale bi nga xam ne aussi day laago bi nga xam ne day dem yalwaani ci, ñu teg ko ci benn feu rouge, nga xam ne ci fauteuil roulant la toog. Yenn saa yi nga gis góor bu saay-saay ñëw ndànk dugal ko ci biir otoom, yóbbu.
Ñu gis que ne protocole bi moom moo gën a jël en avant quand même les droits des femmes et filles handicapées, donc de manière spécifique. Parce que jumtukaay yi ma cité woon sànq, muy CDF beeg CDPH beeg muy protocole de Maputo bi yëpp, dinañ wax ci femme de manière générale. Protocole de Maputo bi sax moom dem na ba accordé benn article, mooy article 23, wax ci wàllum protection spécifique des femmes handicapées, mais protection bi ci wàllum violence yi ñuy subir ak yooyu.
Ko protocole boobu dafa ñëw vraiment pointer du doigt, jam carrément li nga xam ne yeneen kii yi, yeneen instruments yi daawuñu ko tudd, dañ ko doon jàllale rek noonu.
Soo demee tamit ci CDF bi aussi, wala ci CDPH bi, moom article 6 am mooy wax tamit ci wàllum protection des femmes et filles handicapées. Mais protocole bi, particularité am mooy que ne moom dafa ñëw jël de manière spécifique les priorités des femmes et filles handicapées.
Boo amee sa doomu laago bu ko ak doom boo xam ne du laago, amul laago, bul privilégié sa doom bi nga xam ne moo am laago. Góorgóorlu ba nga xam ne te c'est souvent c'est pas facile, parce que da nga naan: ah, kii de moom mënumaa indil xëj na lii ma li ma kee di jox, donc autant ma fayal ki nga xam ne amul laago ka may fayal ki nga xam ne am na laago.
Défi yi gis nga ni bari na. Donc vraiment lu ñu war a defaraat, tabaxaat ko ci suñu réew mi pour mu gën a inclusif, pour que ñuy dund ak way laago gën ci mën a gis seen bopp, dafa bari. Lan nga yaakaar?